بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى خير قديمه ذي الحبل المتين ومن اقتفى أثرهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا أحمد بامبا وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. ورضي الله عن شيخنا عمر ديوب وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di am mbégte bu baax ci jataay bi. Jataay la boo xam ne jataayu diine la, jataayu lislaam la, jataayu tawfiq la, jataay la boo xam ne bu am solo la, boo xam ne war nañ ko di ko bari lool, ndaxte bépp jataay boo xam ne daa bokk ci jataay yi nga xam ne dañuy dajale mbooloo mi ak di leen nas ak di leen teg ci yoon, jataay boobee jataay bu ëpp a bàyyi la. Te jataay bii ci yooyu la bokk. Li ñu joxoon nag ñu war koo garanteeg yéen tey jii muy jëm ci bennoo. Bennoo nag buñ ko waxee, lislaam dañu ci njëkk a soññ, te buñ nee lislaam dañuy wax suñu borom subhanahu wa taala, ndax bu ñu dee wax bennoo, ndigalal Yàlla la loo xam ne suñu borom moo ko digal xeetu yonante bi yépp sallallahu alayhi wa sallam, muy loo xam ne dafa làmboo ndigalal yonante yi alayhim salaatu wasalaam. Ku jug ngir def ko, sunu borom di la ca bindal tiyaaba, dig la ci ak njéggal lu rëy a rëy. Waaye ku jug ngir bàyyi ko ak di ko xot ci wormaam, sunu borom dig la ca mbugal mu rëy a rëy, te it doo dajeeg yërmandeem ëllëg yawmal qiyaama. Moo tax sunu borom wax ne: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ngeen mooy ci buumu Yàlla gi yéen ñépp te bu leen teqalikoo. Loolu bi ko suñu borom di wax, dafa mel ne daf caa jiital luy tegtale ak ragal Yàlla, mooy ndigal luy tegtale, ndigalul ragal loo xam ne dafay soññee ci ragal Yàlla. Da wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yéen way gëm ñi, na ngeen ragal Yàlla dëggi dëggi ragal Yàlla, te it na ngeen fexe ba bu leen faatu mukk te deewu leen ci ngëm, illa wa antum muslimun. Doog di wax ne: wa'tasimu bi hablillahi jami'an, ni ngeen jàpp ci buumu Yàlla gi te bu leen teqalikoo. Daayira yi mooy dawaayir yi nga xam ne moom la ñuy dajaloo di ci liggéeyal sëñ bi ci yoonu murit. Ñenn ñi di ko tuddee ay fédération, ñenn ñi di ko tuddee ay dawaayir. Yépp bu ci nekk, ka ko sosoon muy sëriñ Cheikh Mbacke radiyallahu taala anhu, la waraloon sos ga muy mën a dooleel yoonu murit ba mbooloo yépp mën a nekk benn di liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi. Loolu mooy njariñ loolu yi moo taxoon mu sos ko. Kon bennoo maanaam mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetu lislaam gépp ñoo ko yittewoo fii ci fi ñu toll. Moo tax kon bu xoolee aaya ji, day mel ni suñu borom daf ñuy tere ngir ñu teqalikoo. Teqalikoo baaxul, te suñu borom dañu koo tere ay yoon yoon. Am na feneen fu muy wax ne: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yéen way gëm ñi, na ngeen topp Yàlla ak yonent bi te topp ñi méngoo seeni mbir. Ñi méngoo seeni mbir nag mooy kilifa yi nga xam ne moom ngeen jox seeni bopp. Te loolu dafay tegte la ne ak toppee lu war a war a war la ci diine lislaam. Buñ demee nag bay xëccantoo, mooy mbooloo mi, saa buñ demee ba kenn ku ne jaar ci sa yoonu bopp di xëccantoo yoo xam ne amul njariñ, kenn ku ne di beru sam néeg Wala di ber sa yëfi bopp, jàpp na bokkoo ci mbooloo mi, loolu lam ñuy jural mooy dem ba dañuy néew doole. Mu jëmmi fédération bi wala jëmmi dawaayir yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi di liggéeyal Sëñ Tuubaa, di liggéeyal Sëñ Omar, bu dee ci kër gii, maanaam bu fekkee ne dañoo teqalikoo, lam leen di jural mooy ak néew doole. Wala fa in tanaza'tum fa tafsalu, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Su ngeen demee ba di xëccoo ci lu munta ñàkk, ni ngeen fexe ba di ngeen ko delloo ci Yàlla ak yonent bi. Waaw, bu ñu demee ba mbooloo mi wala daayira bi am na ay kuréel yoo xam ne benn bi daa jëm ne, benn bi jëm ne, nee ñu nañuy àttee suñu bopp mooy nañ delloo loolee ci Yàlla ak yonent bi te bañ a xëccanti ko. Ndax fa in tanaza'u fa tafsalu, fa in tanaza'tum fa tafsalu wa tadhhaba rihukum wala tana, yaakaar naa noonu la, wala tanaza'u fa tafsalu wa tadhhaba rihukum. Bu leen xëccantoo, ndax su ngeen ko defee da ngeen di échec, te boobaa it su ngeen ko defee da ngeen di échec, te boobaa it li ngeen doon bëgg mën ngeen koo bañ a am. Te échec mooy nga nekk ci mbir ba noppi doo ci gis résultat, loolu mooy échec. Loolu it moom lañu suñu borom di maytandikuloo lu baree bari. Te it ab jullit wërta tongante mbokkum jullitam ci lenn, rawatina ci mbooloo yi. Mbooloo yi day bërëb boo xam ne dañ caa war di jàngale ak bennoo, jàngale ci maanaam nañ lañuy def ba maanaam kër gi mën a jëm ci kanam, nañ lañuy def ba mbooloo mi mën a am puissance ba mën a jëm ci kanam. Te loolu li koy jëmmal rek mooy gannaaw ba ñuy nee suñu bopp ñun ñëpp way gëm lañu, gëm nañ Yàlla, gannaaw ba al iman amee ci ñun, dañuy fexe ba yéwénoo suñu biir, muy mbokkook suñu biir. Lu suñu Boroom wax ne innamal mu'minuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk la. Te lislaam li mu njëkk a sonnee gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee mooy fexe ba benn la jullit ñi, maanaam ñi nga xam ne sax du na ay mbokk sax mu mbokkale leen. Boo demee ci Madinatul Munawwara, koroog ba fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, dafa fekkoon ñaari giir yoo xam ne dañu doon xeex lu baree bari, daan jàppante lu bari, yahud yi di leen boole ñuy jàppante lu bari, muy Xasraj ak Aws. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, da leen a benn la ñoom ñaari giir yooyee, benn la leen ba ñu doon benn. Naka noonu it al ansaar ak al muhajirin bi ñu ñëwee al madinatul munawwara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a mbokkale, maanaam daa jël kenn ku ne toftal ci moroomam muy mbokkam. Kon diine ji bennoo moom la njëkk a sonnee, mooy dañu war a bennoo te def suñu bopp ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ci xadis bi, wax ne masalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim, mu ne misaalum jullit ñi ci seenu bëggante ak seenu soppante daa war a mel ne benn yaram fi wa taatufihim mislul jasadil, masalul jasadil waahid iza staka minhu udwun tadaa lahu saa'irul jasad bi sahari wal huma. Nee na jullit ñi ci seenu bëggante ak seenu soppante ak seenu yërëmante dafa war a mel ne benn yaram woo xam ne ci jenn jëmm la nekk. Jëmm su fekkee ne bopp bi dafa am ay jàmbat lu muy jàmbat, wala tànk bi wala loxo bi, lu ci nekk bu amee lu muy jàmbat, mboolem cër yépp dañ koy yëg. Te it naka noonu su demee ba ñu teekaa nelaw, du benn cër du mën a nelaw, moom jëmm yépp benn du ci mën a nelaw. Waaye su demee ba it mu metti loolu it, moom jëmm yépp ñoo koy yëg.
Kon jullit ñi noonu lan war a mel, waaye dañu war a mel ne benn tabax boo xam ne dafa jàppaloo. Masalul mumini lil mumini kal bunyaan, kal bunyaanil marsuus yasuddu ba'duhu ba'da. Mooy dañoo war a mel ne ab tabax boo xam ne daa jàppaloo. Su fekkee ne dañoo wax ne dañoo bëgg daayira bi wala fédération bi jëm kanam, dañuy fexe ba kenn ku ne la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nga def ko ci sa jëmmi moroom, mooy boo seetoo di gis sa moroom. Su fekkee ne dañoo nekk ci luy jëmmal kër gi ba luy jëmmal daayira bi, ñun ñëpp kenn ku ne xam ne loolu am nga ca wàll te war nga koo jéem a jëmmal te taxawal ko. Comme ni Sëriñ Tuubaa waxee woon ne ab jullit su fekkee ne mbokkum taalibeem, dama koy gën a jegeel sax, dama naan ab taalibe ak mbokkum taalibeem dañoo war a mel ne jénn jëm. Lii Sëriñ Tuubaa waxoon ne: falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Su leen fekk koo xam ne day ab jullit bu sell di tudd Yàlla, di jëmmal lislaam, ngeen di ko def ak moom. Te moom sëñ bi dafa am loo xam ne daf koo ñaan ba tàyyi, ndax moom ak bennoo da koo ñoroon lool. Loolu la taxoon moo xam ne: yaa rabbi ja'alil muridina ma'an fi hisnika al-asini wa sallay maa. Daa soo borom, maa ngi lay ñaan nga defal ma murid yépp ci sa tata li nga xam ne yow rek yaa ko amee, tey ku ci dugg da nga mucc. Nga defal ma murid yépp ci biir tata googu. La taxoon sëñ bi di ñaan loolu mooy bëggoon jullit ñépp daal di bennoo, waaye murid yépp daal di bennoo. Moo tax ne dem na bay wax na sax: wa axrihim wa axrina bi xubbihim li wajhika. Da suñu borom nag ma xirtil ci ma bëgg leen ngir sa jëmm. Nit ki saa boo ko bëggee rek, yaa ngi koy buux ci mu jàppanteeg yow. Moo tax mu ne nang ma ñaa, nang ma xirtal ci ma bëgg leen, waaye nga xirtal leen it ci ñoom ñu bëgg ma. Ñoom jullit ñépp nañ ma bëgg. Kon saa bu mahabba amee, muy bëggante, saa bu amee bennoo daal di am. Waaye saa bu mbokkoo amee, bennoo daal di am. Saa bu ak xaritoo amee, bennoo daal di am. Waaye xuloo ak ŋaayoo, saa bu amee rek teqalikoo daal di am. Te suñu Borom waxoon nañu ne: wala takunu kallazina tafarraqu, bu leen mel ne gaa yi nga xam ne dañoo teqalikoo, waxtalafu min ba'di ma jaa'athumul bayyinaat, daal di wuute gannaaw ba leen Yàlla indilee ay lay yu leer nañ ñuy bépp, ñu teqalikoo, kenn ku ne jaar sa yoonu bopp. Loolu sëñ bi dañu koy moytandikuloo lool. Moo tax soo xoolee biñ ko yóbboo Gabon te al umma al islamiya bépp di yëngu, ndax tubaab yi jaxase leen, ñenn ñi ñu leen di tëj, ñenn ñi ñu leen di néewal doole. Sëñ bi ci boppam daa ñaan, daal di wax ne: yaa xayra gaafirin zunuban makka wa xayra xaadirin asirun fakka, ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum maa yajurru shakka. Yow suñu Borom bi nga xam ne yaay mën a dindi ay bakkaar, di ko jéggale, di gën gi mën a dindi ki nga xam ne dañ koo jàpp tëj ko, yow mi nga xam ne yaa man loolu, na nga musal ji jullit ñépp ci ak njaam, na nga musal jullit ñépp ci ak njaam, te it musal leen ci lépp luy ñoddi ak sikki sàkk. Naka noonu it bëggoon nit ñi bennoo moo tax muy ñaan. Nit di xëcc ak bennoo dafay tàmbalee ci yow ci boppam, njëriñ li nga bëgg di ko ñoddi sa bopp, nga bëgg njëriñ loola nit ñi jot ko ni nga ko jote. Maanaam di wéet di leen ñaanal, sëñ bi day wéet di ñaanal jullit ñépp ngir bëgg ñu bennoo. Te loolu mooy li mu doon wax ne: wasfi jamii muslimina ajila summa qihim xawfan wa husnan ajila.
Wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaqidhim bi xusni sanbihim. Dafay wax ne na nga saafara seeni jàngoro ñoom ñëpp, ñoom jullit ñi, te it musal leen ci lépp loo xam ne day jur ak tiitaange baa njàqare. Na nga leen musal te it ñeewante ci ñoom, na nga ñeewante ci ñoom, te it bu leen jàppee seeni bàkkaar. Loolu day mel ne sëñ bi koy wax moom jëmmi boppam taxul mu di ko wax, waaye jullit ñi ngir di leen ñaanal, loolu rek moo tax bëgguñu bennoo. Bennoo gi dafay tàmbalee ci ñun ñëpp, kenn ku ne nga jéem a jël sa xolu bopp, fóot ko ba mu set, def ci sa biir moroom, def ci sa moroom. Te loolu bu xoolee sëñ bi it ñaan na ko ba tey ne: Yallaahu yaa muqallibal quluubi qallib quluubana anil uyuubi. Yow sunu borom yi nga xam ne yaay wëlbati xol yi, na nga wëlbati sunu xol ci lépp loo xam ne luy nduru sikk la, luy nduru ayib la. Waaye nag ñu xeetal ci ñu bëgg jullit ñëpp, wa axrinaa bi hubbihim wa axrinaa bi hubbi kulli muslimin, waaye wa najjinaa min sharri kulli mujrimin, nag ñu musal ci ayu bépp tooñkat. Mu wax ne: waj'al jamia al muslimina turra lana axilla fa nukfa durra. Mu ne na nga def mbooleem jullit ñi ñuy suñuy xarit te nga fegal ñu lépp luy loraange. Mooy nit ki su fekkee ne da ngay weetoo, da ngay woote woo ak bennoo, da ngay fexe ba koo gis nga jàpp ko sa bopp, def ko ne sa xarit, te fexe ba la ngay ñaanal sa bopp nga di ko ñaanal. Waaye koo gis it nga yéene ko li nga yéene sa bopp, ni ko li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li nafsihi maa yuhibbu li axiihi. Nee na kenn ci yéen du gëm mukk lu ne li nga bëggal sa bopp danga koo bëggal sa moroom. Muy buñ dee daje di jaay di maanaam dajale mbooloo ak di bennoo, dañuy fexe nag ba li nekk ci suñuy xol, dañuy fexe ba di ca génn lépp luy nduru ak tasattu, mooy teqalikoo. Li Alxuraan di wax ne: taxsibuhum jamii'an wa quluubuhum shatta. Da nga gis am mbooloo mu bari, nga jàpp ne benn jëmm la, benn xol la, te fekk seeni xol dañoo wuute lool. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne Omar ibn al-Khattab ne ko ba mu waxee xadis bi: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Kenn ci yéen du gëm mukk lu dama ko gënal boppam, gënal ko doomam, gënal ko ay waajuram, gënal ko mbooleem nit ñëpp. Omar daf koo ne: yaa ma gënal sama waajur, yaa ma gënal sama doom, waaye sama bopp nag gënal ko. Yonent bi ne ko: gëmagoo yaa Omar, gëmagoo. Ba mu demee ba nga xamee ne liimaan dugg na ci xolam, mu wax ne ko: fi mu nekk nii yaa ma gënal sama jëmmi bopp bi. Yoon saasam doon ko wax na: al aana yaa Omar, léegi yaa ngi doog di ngëm. Waaye bennoo yi daa bokk ci yi nga xam ne Alxuraan da caa soññee lool, ndax dafa wax ne: wazkuru ni'matallahi alaykum, na ngeen fàttaliku xéewalug Yàlla yi mu leen xéewale ba nga xamee ne doon ngeen ay noon, iz kuntum a'daan, ngeen doon ay noon, kenn ku ne noonoog moroomam, fa allafa bayna qulubikum, Yàlla daal di tàppe seeni xol, fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaana, ngeen mujj ci xéewalug Yàlla di ay mbokk. Wa kuntum ala safa xufratin min annaar, ngeen dem ba nekk ci piñum sawara, yéen ñëpp ngeen nekk ci piñum sawara, daanaka xawtu ngeen dugg fa, fa anqadakum minha, Yàlla xettali leen ci loolu. Kon Yàlla ci boppam moo bëgg nit ñi di bennoo, waaye nag bennoo gi jublu ci bu ñu nekkee ci mbooloo yi di ko jëmmal, te bu ñu wéetee kenn ku ne nekk ci sa morom. Loolu Yàlla bëggeewu ko noonu. Dafa bëgg maanaam Bu ñu nekkee ci suñu biir ak bu ñu nekkee ci biti yëpp, ñu daal di bennoo jëmmal ko. Moo tax mu wax ne nit Yàlla lim xéewale jullit ñi mooy def seen xol muy benn, ndaxte dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: law anfaqta maa fil ardi jami'an maa allafta bayna qulubihim. Boo jëloon àdduna ak li ci biir nga dépassé ko ngir bëgg a boole ñaari jullit yu bokk bëggante, munoo ko, boo jëloon àdduna ak li ci biir. Walakin Allaha allafa baynahum, waaye Yàlla ci boppam moo benn le xoli jullit ñi. Loolu moo waral suñu Borom nag di bëgg ci mbooloo yi, maanaam nañu def ay attention, nañu def attention bu baax, di jéem a xool li yéwénal mbooloo yi ñu di ko def. Waaye lépp loo xam ne da cay indi ay teqalikoo ak i ngaañ, ñu fexe ba loolu ñu di ko daw, di ko moytandiku. Loolu nag mën naa amee ci jëf, mën naa amee ci wax, mën naa amee ci ay yeneen. Ndax li Yonent bi, li Alxuraan wax ne: fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum, na ngeen ragal Yàlla te yéwénal seen diggante. Na ngeen ragal Yàlla te yéwénal seen diggante. Suñu Borom ba ci ab kuréel sax bu ñu jotee wala ñaari jullit bu ñu jotee, daf ñoo digal ne nañu def li ñu tuddee ak islaahu zaati bayn, muy yéwénal seen diggante ñoom ñaar. Te loolu islaahu zaati bayni suñu ko defee ca la ñuy mën a sukkandikoo ba mën a am ak bennoo. Nit ki boo yéwénulul digganteem ak moroomam, doo mën a fexe bañ bennoo. Man suñu Borom ne ni ngeen di yéwénal seen diggante, innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Waaye nga gis sa ñaari moroom wala ñaari taalibe wala ñaari jullit ñu am ab dig, yow nga nekk ca diggante ba di ko gën a xum, di ko gën a xam, loolu ju koy naafeq la, te loolu suñu Borom bokk na ci li tax bennoo gi am. Suñ demee ba nekk ci mbooloo yi, gis na mbooloo mi am na ay tasattut, mooy ñenn ñi ñi ngi tàmbalee beru di wax ne gisuñu seen bopp ci mbooloo, ñenn ñi tàmbalee beru moom it di wax ne ñoom it am na lu leen naqari ci mbooloo. Li war kilifa yi, war njiital mbooloo mi, mooy dajale mbooloo mi, waxtaan ak ñoom ba xam fa rëq-rëq ba nekk, ñu saafara. Loolu mooy suñu Borom wax: wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma bil adl. Mu ne ñaari mbooloo bu ñu jaxasoo ba am ay jafe-jafe, nañu yéwénalante, nañu yéwénal seen biir. Yéwénal ga nag nu muy amee, maanaam ci maanu, maanaam bul xool ne kii sama mbokk la, kii du sama mbokk, nga daal di dal ci seen kaw wala nga dal ci moroomam, te fekk ni nga dalee ci moom baaxul. Yàlla bëgg loolu. Yàlla daa am ñett yoo xam ne da ko wax ci aaya ji tey, muy ñett yu mat a bàyyi xel. Te loolu mooy indi yéwénoo mbooloo moo gis, waaye mooy indi yéwénoo ci société boo gis. Li wax ne inna Allaha ya'muru bil adli, Yàlla dafay digle ak maandu, wal ihsaan ak rafetal, wa itaa'i dil qurba. Ñett yi Yàlla da koo digle ci mbooloo moo gis. Mooy mbooloo moo gis, njiit lu leen mën di jiite wala ku nekk ca biir mbooloo ma te bokk ca, na ngay jëflanteeg mbooloo moomee ci maandu. Bul ñàkk a maandu, ñàkk a maandu baaxul. Waaye it na ngay jëflanteeg ñoom ci ak rafetal. Maanaam bul def, bul ne daayira bi maanaam sama maama ko moom rek, wala daayira bi man maa ko jiite rek, maanaam ku dem yaa xam, ku dikk yaa xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njëlbeenu lislaam daf doon def lu ñuy wax asiyaasatu al islamiya, maanaam politique l'islam. Maanaam day dem ci genn giir wala mu seppi sa kenn, may ko ay jur yu bari wala may ko alal yu bari. Kooke kontaan te jikko ju rafet jooje mu ko defal ba dugg ci lislaam. Mboolem giir gi mu yaakaar wala giir gi mu bokk yëpp, ñoom it ñoom ñëpp ñu duggaale ci lislaam ci ngir jenn jëmm jooju. Waaye yow lu fekk yaa ngi jiite mbooloo mi wala ngay dajale mbooloo mi bëgg ñu bennoo, te ku ci poccat nga ne moo xam na dem, kooku boo ko dee def doo am kenn. Maanaam danga fexe ba kenn, mag ñi dañuy wax ne kenn ku jóge ci mbooloo soo ko kërul bu yàggee mu yóbbaale moroom.
Boo leen kër bu yàggee ñu yóbbaale seen morom, boo leen kër kenn ku ne dem ba da ngay mujj mbooloo mi yëpp day tas. Te loolu la koy waral mooy toppante ci ay jukko. Njiit lu jiite mbooloo day fexe ba bàyyi ay jukko ak coppante ay jukko yi yoo xam ne jukko yu yées la, fexe ba jéem leen a gën a rafet jukko. Waaye mbooloo yi bokk na ci li leen di benn la muy jokk ak mbokk, itaa dil qurba. Buñ ko dee misaal ci suñ mbooloo bi mooy ci fédération bi, day mel ne daayira yi nga xam ne moom lañu maye ci kër yi, léeg-léeg ñu maye ko fenn kër sëñ Abib, léeg-léeg ñu may ko kër sëñ Maxtaar, léeg-léeg ñu may ko kër sëñ Cheikh Abdou Fall. Yooye ñoo ñu di ko maye, ñu jokk mbokk gi nga xam ne moo tax suñ biir jokk mbokk googu day tax ak bennoo am, ndax kenn ku ne da nga jug ziar sa morom seeti ko. Te loolu boo ko deful woon ak xamante du am, te xamante bu amee bennoo daal am. Moo tax suñu borom ne dama leen a bind def leen ay peuple ak i nation, waaye nag li taarafu ngir ngeen xamante. Xamante gi kon munu cee ñàkk. Beneen bi it mooy li suñu borom wax, ñaari mbooloo bu ñu amee ak jaxasoo nañ leen àtte ci maandu, nañ leen àtte ci maandu. Te it kenn ci mbooloo mi maa daa am loo xam ne day yàq mbooloo.
Bismillah.